Ne justice du Sénégal baa doole yi la fi nekk.
Ah bon?
Baa doole yi la fi nekkal, parce que am na suñu benn frère bi nga xamante ni ñun ak moom a nekk woon ci TikTok bi, muy Momo Taylor. Ci affaire de chanvre indien lañ ko jiiñ, te ba léegi amuñu confirmation que ne moo ko def. Donte man Dama leeruma ba xam moo def wala deful.
Moo ko def.
Ñu tëj ko xawma 2 ans de prison, xawma Daam Amar la, xawma barki Dembo Ndiaye lañ ko jàpp si dorog. Ba pare en plus mu doon tenté pour corrompre policiers yi ko doon dem jàpp, di leen jox 2 millions francs CFA. Xam nga ñaata lañ ko tëj? 1 million, un mois.
Un an.
Un an. Ba pare amende ko xawma 100 000 francs. Ba pare xaalis ba mu doon corrompre homme de tenue yi, dañ ko koo delloo. Kon léegi deux poids deux mesures am na foofu noonu. Kee dañ koy jiiñ affaire de chanvre indien ma yamba, kee ñu jàppee ko ak drogue dure, te c'est pas la première fois ñu koy tudd ci yu mel ne tuddoon nañ ko ci ba am ko ci ñàkk bakkanam. Kon nag déjà dafay nuru ne justice bi daal, ñun baa doole yi, boo sàccee ginaar ñu jàpp la, tëj la, mandat la dépôt, fàtte la. Ab borom barke bu defee wu ne weng, ñu lijjanti ko, tëj ko un mois, mu génn di jaabaa jongi ci dëkk bi. Mansour Faye, ñoom ñoo taxaw fii jiiñ ko ne dafa sàcc ay milliards sénégalais ci xaalisu Covid 19 bi, ñu jàpp ko, téye ko xawma ñaata ñaata mois, xëy may ko liberté
Liberté provisoire.
Te am na ay gor yu nekk ci kaso bi, lañ leen di jiiñ, xamuñu ba xam ñooma wala ñoomuñ, ba léegi ñi ngi tëdd, doon ay ndaw nekk am avenir, ñi ngi tëdd ci kaso, kenn du ko wax. Kon daal ñun li ñu gis, yor suñuy bët xippi di ko xool, gis nañ ne ñun baadoole yii, kenn ku ne na nga góorgóor te xool fi ngay teg sa tànk, xam ne justice duñu baal, parce que amuñu ndey ci réew mi, amuñu baay ci réew mi, amuñu fi bàjjen. Waaye ñi nga xamante ni am nañ fi ndey, am fi baay, am fi bàjjen, ñoom justice nu moom, parce que lii dafa yàgg a commencé ci problème mu Sidi Diop ba la commencé. En tant que référence, nga nekk artiste di way ci réew mi, ñu jàpp la ngay dawal sans permis, kenn tëju la. Ñu ne diite waaye ñu jàppaat fi Ameth Ndoye, koo xamante ni moo dàq fen, moo dàq tappale, moo dàq diaboliser, ñu jàpp la nga yor attestation bi nga xamante ni numéro permis bi ci nekk nekkul ci sa tur, nga tuumaal waa Waa domaine.
Police. Waa domaine.
Nga Nga tuumaal waa service de mine ne ñoom ñoo la jox permis, alors que du dëgg.
Ñoo falsifié.
En plus nga def incident, mbëkk doomi jàmbur ba damm ko, kenn tëju la. Booba lañ boobu ñun booba lañ waroon a xam ne yaa quelque chose. Nga xam ne lii bu doon ab baadoo la, bu doon ci pays bu sérieux, ñaari ñii, muy Sidi Diop, muy Ameth Ndoye, dinañ leen teg ay sanctions yu sévères yi nga xamante ni ñëpp dinañ ci jàngee. Ñëpp dinañ ci jàngee, parce que Sidi Diop ku siiw la. Buñ ko jàppoon muy dawal sans permis, ñu tëj ko 3 mois de prison ferme, ëllëg ëllëg benn célébrité dootul ñemee yor oto di ko dawal ci mbedd Dakar yi te amoo permis. Délit bu ko gën a mag, nga xam ne Sidi Diop moomu maar day taali, bu mbëkkoon borom moto wala mu mbëkk ko yor tànkam mu dee, bu ko nit ñi gisul day daw. Ameth Ndoye mais nga xam ne li mu def yàgg, kon nga xam ne kii yàgg naa ay faux attestation di ko dawalee ci biir réew mi, nga xam ne bu mbëkkoon nit ci circonstance yoo xam ne nit nekk fa, day daw. Moo xam kooko dee na, moo xam kooko, li ñuy wax mooy oto bu ñuul wala bu weex wala bu bulo moo ko mbëkk. Kon yii yàgg naa am, yàgg naa am, ñu ngi ci teg suñu bët. Kon nag barki Dembo Njaay, suñuy mbokk patriote, ku ñuy wax Làmmiñu Daaru ak ku ñuy wax Boy Dakar, ay nit saaga nañ Ousmane Sonko, ñu jóg fayu, ñu jàpp leen duma ci kaso bi.
Mais man loolu noonu la ma méttee nag.
Waaw, kon daal li may wax mooy ñun doomu baadool la yi, nañ xam li ñuy wax, xam fi ñuy dem, xam fi ñuy teg suñu tànk. Amuñ ci réew mi ndey, amuñ fi bàyyi, amuñ fi bàjjen. En tout cas justice bi na xoolaat ni muy doxalee ak ñun baadool yi. Am na loo xamante ni lu ne fàng la, kenn mënu koo jeex. Ñu ngi koy teg ak suñu bët, ñu ngi koy gis de, ñu ngi koy teg ak suñuy bët. Yàggul, yàggutoo dara ci ginnaaw, am na benn booy, xawma doomu kan la, jàpp mbëkk na fi benn booy ci VDN bi fii ba damm ko, mujjul fenn, te amutoon permis. Oto papaam la yoroon di bulow ba mbëkk fi xawma nit ba damm, ba dammate ko, mujjul fenn. Xawma doomu kan la, benn autorité la ci dëkk bi fii, ma fàtte tur bi.
Jarul tudd turam kay.
Waaw, booy bi xawma dafa mujjee dem kaaw, xawma nu mu mujjee def. En tout cas daal, wax dëgg Yàlla, li ñuy remarqué nii ñun neexuñu, mënuñ ci dara nag.
Maanaam yow sa wax ji yëpp, man su ma la bëggee dégg mooy dangaa bëgg a wax maanaam ñi nga xam ne ay artistes lañ, wala ñi nga xam ne daal ay nit yu siiw lañ, ñi ñu xam, ñoom la gën a justice di gën a pardonné que ñun ñi nga xam ne ñun kenn xamuñu, su ma la déggee daal.
Looloo fi am de, looloo fi am, parce que ñoom naka la ñuy toppee Mansour Faye, lu ne ñu wax ko ko, ah dafa sàcc suñuy milliards ci Covid bi, xaalisu ceeb biñ ko joxoon ni mu ko séddalee normalul, Ay chauffeur am da daan retiré ay 500 millions.
Ak doomam yi yoroon nag yi.
Doomam dafa yor benn ferme bi nga xamante ne ay nag yu jar ay 50 millions la fa def, nangam nangam, ci suñu xaalis lañ ko jëlee. Ba xëy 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 kooku nga téye ko, mu xëy suba teel ñu ne may nañ ko liberté provisoire. Ça, quelle raison? Léegi lan ngay teg ci loxo askan wi? Nit ki balaa nga may liberté provisoire, fa nga taxawoon taqal ko ba ñëpp jàpp ne lii mooy dëgg, mais war nga faa mën a taqaat, waxaat nit ñi ne leen carrément kii kat lañ ko doon kii nangam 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 moo tax ñu may ko liberté provisoire. Mais xëy rek kenn ku ne jàkkaarloog moom ci journaux yi ñu ne diw ñibbi na këram. Ah, baax na, baax na, amul problème. Ousmane Sonko, kum neex nga wooyee ko violeur, kum neex nga wooyee ko duulkat, kum neex nga saaga ndeyam, kum neex nga saaga baayam, dara du la ci fekk. Te saaga yi saaga sa leader bu la naqaree ba nga fayul ko nga dem ci kaso bi.
Lamiñ daaru moom li nga ko def jaay doole la moom, wax dëgg Yàlla.
Voilà, léegi nag ñoom ñooñu, ñoom laa ñu daaroog ay ñoom booy Dakar ak kum si manti doon, buñ génnee ci xat-xat yi ñu nekk dinañ xam fa ñuy tegaat seenu tànk bu baax. Man kenn jaralu ma saraxe sama bopp, duma ko def. Moo tax man boo gisee ma maandu téye sama làmmiñ, du ma wax si politique, défendre ma kenn. Man ki su ma la défendre ba nga falu, défendre sa bopp ci ay réalisation. Fu ma gisee nag état bi def réalisation bu ma mën a wax, dinaa taxaw wax ko. Waaye fayuluma kenn aw saaga, défendre ma Sonko, défendre ma Diomaye. La ma mënoon mooy ba ma leen waree défendre, défendre naa leen. Ba ma waree campagne, campagne naa leen. Ba ma waree voté, voté naa leen. Falu nañ, nañ liggéey réew mi. La leen di défendre ñoo koy def. Ay acte la ñuy def, ay réalisation. Bu boobaa nag bu ma toogee, bu ma leen waree défendre, réalisation yooyu laa jël teg ko. Parce que wax naa ko fii, nee naa Sonko ak Diomaye nañ leen leer ne li ñu campagne 2024 yabuñu Sénégalais yi ba dem 2029 di ko fa campagne waate. 2029 xam na lañ leen seq askan bi. Fii lañ fekkoon réew mi, bi ngeen ko joxee fii lañ ko jëlee, fii lañ ko yóbbu, def nañ fi lii, def nañ fi lii, def nañ fi lii. Commencé nañ lii, commencé nañ lii, commencé nañ lii. Bu ngeen ñu falee dinañ àggale lii ak lii ak lii. Waaye dem 2029 naan compte bancaire jaar na fi ak diw sàccoon na nangam ak ñi ngi topp ki jàpp buñ toog ay dàgg ya, dañ leen di fëgg ay yat bañ xool benn place. Parce que waxuñu ñu woon lii. Ñi ngi leen di may battement nag. Bientôt 2 ans, bientôt 3 ans, bientôt 4 ans, lu fiy des?
5 ans mu jeex tàkk.
Bilan mooy des, bilan nga war a joxe. Sa premier mandat nga ne bilan bii laa def. Dama ñëwee économie réew mi fii laa ko fekkoon, fii laa ko yóbbu. Chômage ndaw ñi fii laa ko fekkoon, fii laa ko yóbbu. Santé fii laa ko fekkoon, fii laa ko yóbbu. Njàng mi fii laa ko fekkoon, fii laa ko yóbbu. Mbay mi fii laa ko fekkoon, fii laa ko yóbbu, ainsi de suite, ainsi de suite. Inondation fii laa ko fekkoon, def naa ci ay jéego, teg naa plan yii, maa ngi di, maa ngi lii, maa ngi laa. Bu ngeen ma joxaatee deuxième mandat, ma régler lépp mu tegu ci yoon. Sénégal jël, ñu xam ne Sénégal mi ngi jël cap boo xamante ni yaakaar juddu na. Mais ba fii may waxee ak yow, ñëpp ci xëy mii ni lañ taxaw, ñëpp ci xëy mii ni lañ taxaw. Diw jàpp nañ ko fii, convoqué nañ diw, tëj nañ diw, nangam nangam, gisatuñ xaalis ba dugg na fii, yokk nañ, ñi ngi bëgg a yokk courant bi, dañuy def lii, yëf dañu ciy teg yeneen i taxe, dañuy dugg fii génn fii, nangam nangam, mbër yi dañuy fay taxe, nangam nangam, ambulant yi dañ leen di dëgër piis, dugg na fii génn na fii, waxi saret. Man bañu ma ñu dëgër piir, mais gis nga nit ki balaa ngay créer situation da nga war a teg solution ba pare. Na xam fañ nekkoon du bërëbu liggéeyukaay, waruñ faa liggéey. Trottoir kenn waru cee liggéey. Fi nit ñiy jaar, boo fa jaar, boo fa lalee di jaay, nit ñi ci kaw tali bi la ñuy jaar. Mais balaa ngay jëlee nit fi bërëb tamit boroom kër te foofu du yoon, yaa ko fa mayoon ba fay liggéey, daan ko fekk di ko dagg ay juutee ki patante, mais wutal ko faneen fu mu nekk ba pare. Tant que amoo foo ko yóbbu, waroo koo jëlee fa mu toog.
Looloy dëgg.
Ndax foofa mu toog yaa ko fa daan fekk di ko campagne pour ma woteel la ba nga ko soxlaa, foofa nga ko daan fekk. Kaw trottoir moom kenn waru fee taxaw di jaay, pont kenn waru faa taxaw di jaay, kaw tali kenn waru faa taxaw di jaay. Loolu ñun ñëpp d'accord nañ, mais fa lañ yaa leen fa bàyyi woon, yaa leen fa bàyyi woon ni. Léegi boo bëggee ñu jógee fa nag, da ngay wut ab bërëb boo xamante ni donte sax provisoirement dañ fay nekk, ngeen leen nekk leen fii di daan seen doole te ngeen bàyyil ma fi tali bii ak trottoir yi. Même bu ñu leen fa jëlee tamit, ala kulli alin dañ fay ñëwaat. Yàgg yàgg cooway bari rek, coow mooy bari. Kon dafa am loo xamante ni jëfi làmbatu la, yëfi làmbatu moom du dara. Di ngeen xëy jëlee leen fa un mois, 2 mois, même pas 3 mois, ñoom ñu ñëwaat installé waat, ngeen ñëwaat jëlee waat leen fa, coow dina kur. Am ñu la ci bëggoon bañ la ci, am ñu la ci jàppoon bàyyi la ci. Mais nit ki balaa nga koy jëlee fi mu nekkoon di fa daan dooleem, donte légalu du place, da nga koy wutal fu mu ne, wutal ko fu mu ne, ne ko toog leen fii ngeen jaay. Bu dee jam ñaajo sax na am fuñ ne rek, ngeen leen fii man maa ko aménagé, defal leen fa au moins ay tente sax, ne leen nekk leen fi ngeen liggéey ba keroog ñu leen di wutal ay place yoo xam ne di ngeen ko mën a fay. Ab jaaykat fu mu nekk ab jëndkat fekk ko fa.
Dëgg la, non, dëgg la.
Darkase yii ci Kër Massar, buñ ko aménagé woon, defar fa ay tente au moins, defar ko ba nit mën faa nekk di jaay, ñun leen toog leen fii ngeen jaay.
Ñu en attendant ñu lijjantil leen benn commercial bi nga xamante ni peut-être dinañ ko def ci njëg gu xéewalee, ngeen koy fay par tranche ba mu mat, ngeen toog fa di jaay tranquillement te ngeen bàyyi tali bi. Mais ay borom kër yu toog di jaay, nga ñëw rajaxe seeni place, indi say ndaraan, Bilal Diatta nekk fa di dóore mel na ku dof, ñàkk classe. En tant que maire ngay nekk di xeex ak ay xale yu ndaw ci kaw mbedd bi.
Non, d'accord naa ci lii propos yi, d'accord naa ci.
Man bañuma nañ dëgër piir, nañ libérer espace yi, mbedd yi, nit ñi fa toog di fa jaay.
Mais dafa am yoon quoi.
Mais dafa am yoon, dafa am procédure, parce que ñoom ñoo ngi nii boo yi deewoon, bu ñu leen waxee ñu ne dafa am procédure, dafa am yoon. Loolu moo jaroon ak patax patax ñi rey bakkanu booy yi, ñi sàcc alal réew mi, dañ waxoon ñu ko ne ñu am na compte yu am ay 1000 milliards. Aliou Sall mi ngi suñuy 400 000, fu ñu toll ci loolu? Gimiñ boo waxul dëgg, ay caaxaan dong lay wax. Lii moom ak làmbatu dong la. Am na lu gën a nekk priorité, am na lu gën a nekk priorité. Buñ ne dañuy yokk taxi yi ci Wave, wala dañuy yokk taxi yi ci courant bi, wala dañuy dindi lii, d'accord. Nit ki bala nga koy yokkal dara, da ngay redresser ko. Xam nga, redresser ak yokk bokkul de. Redresser mooy maanaam nga fekkoon lu def nii, nga Du nekk nii.
Nga jubalaat ko.
Exemple, bu ma fekkoon benn néeg, ma ko doon luyee néeg bi 35 000, ma ne néeg bi kat dama ko bëgg a defaraat, damay ñëw defaraat néeg bi ba mu rafet, def ay spot, karowaat ko, peinture ko, andi ba mu liis. Ma ne néeg bii nag 35 000 laa la ko doon luyee de, waaye xam nga néeg bi nekkatul néegu 35 000 léegi.
45 000 wala 45.
Léegi jeex na tàkk. Bu fekkee dañu bëgg redresser économie réew mi, nañ ko redresser ba économie réew mi taxaw, ba kenn ku ne am ci loo jàpp, kenn ku ne liggéey ba nga doon liggéey nga sentir ne mi ngi gën a dox, mi ngi gën a jëm kanam. Nga ne nag lii nag ay moyens laa ci def nag, moyens yi ma ci def nag moom li ngeen doon am yokku na, léegi yokkal leen ma samay taxi, ma am nu ma fonctionner, man leen a defaraatal la neen. Mais yow fekk nit ki fa mu daan amee 10 mënatu faa am juróom-ñaar, nga ne ko dama cay tegaatu juróom-ñaar yooyu, boo ko amee jëlal ñaar dërëm yi jox ma. Xay kër boo romb contre woy fal yaa ngay tiit tiiti, nga ne da ngay dindi li nga subventionné woon ci courant bi, léegi kilowatt yi, maanaam waxi tappale yi caaxaan yoo xam ci compteur courant ñu jaay, nga dem jënd ñu jaay la ko ba pare, ñun la ñu ne la maanaam compteur bi ngay chargé courant moomoo ko, dañ la ko luyee, chaque fin du mois da nga koy fay xaw ma 400 xaw ma ñaata franc. Ay waay samba, ma jaay la oto ba pare ne la pneu yi ciy daw dama la ko luyee. Kii affaire yi ñuy xaar ma woon la ko sax anam.
Lépp lu muy wax xam na ko, mosul nekk nga. Mais nag dëgg lay wax nag, nañu wax dëgg neexul nag, mais nag dëgg dëgg rek mooy dëgg. Ah, wax dëgg Yàlla, dëgg moom boo ko déggee da nga xam ni dëgg la.
Gis nga lii? Gis nga lii?
Gis naa ko, waaw.
Damay def demande, damaa joxe xaalis.
Waaw.
Dañoo fay, dem fay waa Cochel, ñu ñëw xool installation bi. Dañ lay xoolal, dañ xool sa électricien dafay installé ba pare, Cochel ñëw ne dara baaxu fi, installé waat leen ko. Nga fay leen seen déplacement bala ñoo ñëwaat, da ngay woote ba sonn. Waaye lii xaalis ba nga joxe woon, nee nañ la lii moomoo ko, dañ la kaa loué.
Ah.
Chaque fin du mois dama koy fay location.
Waaye léegi bu yàqu nag nooy def?
Nee nañ jaayuñu ma ko de, la moo dañ ma kaa loué.
Waaye léegi bu yàqu nag?
Ah, bu yàqoo damay dem jëndiwaat. Bii bu yàqoo damay dem joxewaat 15 000 lañ ma koy jaayee. Bu xëyoon xëy tàq wala mu bloqué, nangootul fonctionner, damay dem joxewaat 15 000, joxaat ma beneen. Te lii yomb sax am fi toll nii. Sama benn boy fan yii seen bos bi mu tàqee, bi mu maasee tàq, dañ na ko da ngay dem jëndi ko, du ñoom ñoo la koy joxaat.
Warul nekk yoon loolu nag, du yoon.
Léegi yow moom mi la ko luyee, bu yàqoo xanaa kay da ngaa war a dem yóbbu ko mu jox la ban.
Jox la beneen normalement.
Tappale moo baaxul, tappale baaxul. Am réew kenn du ko yor ci ay tappale ak i caaxaan di muucu deretu askan wi pour yow nga dund. Te mosoo dégg kenn ci ñoom ñu ne dañoo wàññi seeni salaire parce que sentir nañ ne économie réew mi dafa wàcc. Ñoom ñëpp seeni salaire daa gën a yéeg, di xëy di noos, di gundaandaat, di nguuru. Mais quand même lii buñ ko naree continuer ak ñoom ba 2029, booy ñun dañuy làqu, dañuy dee de. Barke maam Serap Fall dañuy dee.
En tout cas c'est compliqué.
Avec tout ça ñu ne maanaam yow boo waxee ñu jàppale dugal ci kaso. Nañ bàyyi caaxaan, caaxaan baaxut. Ñun kenn moomuñu, kenn moomuñu. Barke maam Serap Fall, kii borom kër bu amuti mool mooma. Barke Serigne Fallou Mbacke, ko amul ay mool ngóor si. Boo ci def mu, boo ci defee junni mu tox la benn bi, lekk benn bi. Boo ci defee junni day lekk benn bi, jox la benn. Kenn taalatul ab clim ci réew mi, da nga koy taal ba mu sedd nga fay ko.
Mais gars yi, kii li muy wax nii, yéen da ngeen koy dëggal.
Ci woyofale.
Kër te nekk ci live bi dina dëggal lii may wax. Kii képp ku ko topp doo ami mool. Ak Sëñ Fallu Mbàkke, doo moolu pelin bay moolu urdu. Xam nga pelin fondation doo pelin, doo fondation bay urdu di kuule.
Moom woyofal gii.
Diisal. Barke Seydina Muhammad.
Mais nga jàpp ni compteur yu njëkk yi gënut woyofal gi.
Fuuf 100 000 yoon. Ñun suñ kër, suñu facture bu masaan ñëw par 2 mois la daan ñëw. Barke alxuraanu karim, lu mu seer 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 du mat 30 000, léeg-léeg ay 27 000 lay doon. Te kii mois bi rek dinaa recherche deux fois 10 000, deux fois dinaa ko recherche 10 000 mois bi. Ñu naan maanaam ñu dugal ci tappale yoo xamante ni naan boo ko recherché xawma ci première tranche bi, man bu ñu la ko doon expliquer fii ba suba doo ko comprendre. Nga xam ne lii ay tappale la. Sëñ bi, damay jaay courant, kilo ñaata nga ma koy jaay? Kilo 50. Boo jëndee 100 war ngaa xam ñaata kilo nga war a am. Waaye ñu naan boo ko jëndee le premier, yaa ngi dem ci première tranche, bu la première weesoo ba la 10 xaw ma dugg nga ci xaw ma la.
Voilà.
Tappale ci caaxaan yi tekkiwul dara.
Leen la ma neex ci yow, maanaam yow nit ki bu lay wax dara, yow sam xel nga utilisé, nga ne bu lay jaay courant 250, war na laa wax ñaata kilo la lay jaay si 250. Te loolu mooy
Léegi nee nañ par kilowatt lañ ñuy jaay.
Waaw.
Bu dee nee nañ dañuy jaay kilowatt, bu ma doon jaay kilo këriñ, boo ñëwee ma ne la saako bi 50 kilo lay def, kilo bu ne 50, jëlal sa machine nga calcul. War ngaa mën a xam ne saako këriñ bi 50 kilo yi, boo ko calculé multiplié 200 multiplié fois 50, ñaata la lay jox? Mais ba léegi kenn ci ñun xamut boo jëndee junni, 2000, ñaata ngay bu nu neexee ñu jaay la 2000 rocc 300 yi, dara doo ko ci xam. Mu ngi ne moom xam ne tiit tiiti dong.
Naan tii tii tii.
Tiit doomu du pap nga jëndaat daal di dugal. Barki Serigne Bamba, léeg-léeg nga tëdd fii, léeg-léeg ñu tëdd fii, sa moroomum góor Yàlla ne la faal yoroo fiyee faay sama courant bi billahi moo fay te sama doom mi. Barki Serigne Touba mi ma yaakaar.
Non. Non, loolu dëgg la.
Da ngay daal di jël sa téléphone, transféré ko benn 5000, ne ko charger courant.
Non, dëgg la.
Mais bu njëkkoon nag da ngay kii, bu weer bi dee ñu kolo kolo gaale bi, sa grand frère joxe 5000, nga joxe 10 000, kii 10 000, ñu dem fay facture bi. Te dinañ la may délai d'ici une semaine wala d'ici 10 jours ngeen koy fay. D'ici 10 jours boobu noonu man ngeen ko kolo kolo lijjanti dem fay. Mais sax ngay rechargé te saa soo rechargé mun a mëy lijjanti loolu ba pare.
Non, lii moom fii amu fi. Fii moom compteur yi.
Lii mooy priorité. Man tant que dégguma ñu ne ñu ngi marché ci courant bu cher bi, dootuma dem ci benn marché. Lii la nit ñi war a wax. Am na ay jigéen, am na ku jigéen ku daan kolu di wër ci télé yi, xawma ci Pastef la bokkoon, ba Pastef faloo laa ko gëj a gis. Na ko leer ne la taxoon mu daan kolu yi dem ci télé yi di wax, tey la gën a tey la wàllu gën a pire. Ndax ci dégg naa subvention bi état bi defoon ci courant bi, ñu ngi koy bëgg a dindi. Xawma buñ ko dindiwul sax, ndeem buñ ko dindiwul ba pare. Am na ay xawma ay réglages yu ñu doon def fan yi naan à partir de 5 heures ba lii dootoo mën a. Dañuy fen dong, dañuy sàcc courant nit ñi dong ak di yokk ak a tàppalee ka caaxaan. Ci caaxaan képp ci lañ nekk, ci caaxaan dong ci lañ nekk ak i tappale. Ay caaxaan.
Mu ñëw naa métti de, woyofal bi métti na de. Wax dëgg Yàlla.
Nañ bàyyi caaxaan. Lii du woyofal, diisal la. Kii ak a woyof ci loxo waaye ak a diis ci poos.
Wallaay dëgg la.
Kii de barke Sëñ Tuubaa, gone boo gis muy dox di wengaloo ko jàngal téléphone bu génn mu jënd ko, kii da gàlloo ci wuroosam. Man boobu suñu waa kër joxee laa xam ne sama àdduna commencé naa métti. Néeg bi lay fanaan ti tiiti rek. Man lañu Yàlla suturaal.
Amiin.
Résumé naa li jaar ci réew mi yëpp daa mel ne.
Yow kay fi mu toll li nga waroon wax yow wax nga ko ci 5 minutes.
Def naa ko benn jooy de, xanaa kaabule moo def de li mbëri naan benn jooy, def naa ko benn jooy. Jamaay moom jéemul dara moom.
Kooku damaa waxul ay waxam man. Waxuma ay waxam.
Kooku moom jéemul dara. Kooku moom jéemul dara.
Waxuma ay waxam de. Ay waxam laa waxul man. Moom na def lu ko neex rek ba 2029. Man ay waxam laa waxul, moom na def lu ko saf rek.
Jéemul dara.
Dinaa ko yow profité fi mu toll nii, li si des bëreetul fi mu toll comme léegi nga dugg see 200 3 ans moo si des, yow ñu xam lu ñuy def ak yow.
Jéemul dara, moom jéemul dara.
Toog fi mu toog nii ñoom Moussa waay mel na ku xale bu laq ci Comme xale bu laq ci baaram wut na Sëñ Tuubaa ngëm la def rek toog fi mu toog.
Ginaar gu yenu la, xamul tukk lu sori. Ginaar gu nu yenu la de, xamul tukk lu sori de.
Wala jàppale saa waay nag di lam lem. Léegi damay jàll foofu, damay ñëw ci wàllum kaaw big bi. Big bi temps yi ñu ngi koy tendance foo tourné yaa ngi koy séen. Jabar ji nag génn wax ay bal, wax na bii tamit dugg na ci ay live moom tamit di wax. Nee na daal lenn moo tax moo ko soof te gisul nanguwul kilifa di ko def, mooy bi gi woddoo bi mu woddoo woon doon fecc daal. Loolu tax na xale bu jigéen bi gën a pare ci ay mbiram.
Buñ fa jóge waatee tamit wax na yeneen wax tamit. Xam nga ay wax moom kenn du ko lekk, dañ koy déglu. Am na yeneen wax yu wax te wax ji moom boo ko làqar ci di nga dégg, di nga xam lan la bëgg a wax exactement. Ku yàgg a xam yu wax. Wax na ci ay wax yu bëri. Maa ngi gis nit ku nekk nag, ñi far xale bu jigéen bi, ñi far ak bi, mais affaire yi ñu ngi dalante daal, ñu ngi dalante bu baax. Léegi yow loolu lan mooy si sa point de vue ak audio yi nga gis, yi nga dégg ak vidéo yi, lan mooy sa point de vue ak tiktokeur yi tamit ni ñu ci profité waale ñii ñii ñu am? Waaw, ñëwal.
Ñu ci bari moom seen manin parce que kaa la ñuy topp te loolu kaa la. Mais nag man dama ciy wax ci ñaari côté ba ñett. Bi ci njëkk, ci xale bu góor bi laay dal, parce que ñu ci bari nag dañu nekk di attaquer xale bu jigéen bi rek. Man daal, c'est la première fois ma gis jigéenu Sénégal, surtout ñu nekk ci internet bi, maanaam solidarité entre femmes. Man daal ñu siñ fang femme bi rek mayuñ ko jàmm. Donte moom man du dama koy faral di déedéet, mais ci d'une part dama koy défendre, d'une part nag la ma war a wax ci moom dinaa ko wax ci moom. Mooy ku góor ki, ku góor ki.
Bigi.
Yaa ko tudd, man tudd ku góor ki daal la. Ku góor ki, maanaam gis nga dafa am mbir moo xamante si nii lu ñu war a waxtaanee rek fii fi Sénégal te ñu ngi koy banaliser.
Mooy lan?
Mooy góor da ngay yor sa melokaan wu ñaaw, ñëpp xam ne lii rafetut. Kenn ñaanut Yàlla sa baay mel noonu, kenn ñaanut Yàlla sa nijaay mel noonu, kenn ñaanut Yàlla sa rakk mel noonu, kenn ñaanut Yàlla sa mag mel noonu, kenn ñaanut Yàlla jur doom ju mel noonu. Ba pare malgré tout ça yow nga wut loo koy laltaayee ngir nit ñi accepté ko, mooy nga ne damay défendre ay jigéen. Nga jug di wan nit ñi ne man xol bu sell laa yor. Loolu nag damay alerter sama mbokku jigéen yi, moytu leen ñun waxkat yi ci réseaux sociaux yi. Gis nga ay wax rek ak xar kanamu nit ki muy wane ci réseaux sociaux yi warul tax nga jàpp ne xol bi dafa laab wala xol bi dafa sell wala dafa am yërmande si jigéen wala day défendre jigéen. Déedéet, am na ñoo xam ne seeni bopp la ñuy défendre jaare ko ci jigéen ñi ngir ëllëg ki si biir kenn képp ku leen attaqué jigéen ñi da tey la réussir na loolu. Mooy fexe na ba dugg ci problème mu an jigéen ñaar ñu doon sëy, koo xamante ba ñuy takk sëy ba yëgoo tinoo fekke woo. Ana góor ak dem di xaritoo ko jigéen bay wàlli bañe di dugg ci ab sëyam di wax ay wax yu ñaaw, di taali live, di écarté. Boo ci bu dee sa xarit la, la la waroon mooy dox ci tànki jàmm en tant que gentleman, woo boroom këram ne ka diw kat sama nit la, te comme sëy ngeen ba ami doom, réeroo munta ànd, su ma sañoon ngeen waxtaan, sama nit la, ma delloo la ko ci jàmm, ngeen sëy ci jàmm. Bu dee da ngaa soxla di gis sa doom nga koy gis, mais taxaw taalal ko live naan ko boo doon góor gu baax doo def li nga war a def ak yow mi bon xam nañ la miyaa musoo wax lu rafet, musoo wax lu naas, te ba ñuy sëy fekke woo, yëgoo, tinoo, takkoo, takkaanoo, nga mel ne ngaj fal. Kon jigéen ñi nañu xàmmee li ñuy défendre. Te boobaa li ma lay wax mooy, est-ce que mas ngaa seetlu ku mel ne man wala ku mel ne yow wala koo xamante ni dafa góor yi di def yëf yu góor ci TikTok bi, ay jigéen di ko défendre?
Waaw.
Déedéet, duñ la défendre de. Moom kay yàkkamti nañ sax saaga jot bañ saaga sa ndey. Mais ku ci mel ne kooku noonu ak ku ci mel ne ka muy àndal di live ak ñeneen ñu mel ne ñoom, képp ku leen tudd ci TikTok bi, ñoom ñooy jug attaqué la. Kon dalay wan ne jigéen ñi nekk ci, du ma ne jigéen ñi Sénégal de, parce que boo ko souvent man damay bañ kàddu googu, waxal jigéen ñi nekk ci réseaux sociaux yi, ñooñu matuñ sax 1% ci jigéenu Sénégal. Mais jigéen ñi nekk ci réseaux sociaux yi, gis naa ne ay jigéen yu bon lañ, jigéen ñu mën a promouvoir lu bon la. Te nag c'est une longue histoire entre góor guy nuru nuru lu jigéen ak kuy def yëfi góor jigéen. Jigéen na leen masa dooleel ba ci jamono yonent Yàlla Luut, ndax soxna si yonent Yàlla Luut moo daan jàppale waa ahlu Luut ya daan def yëfu góor jigéen, di leen wutal ay faraki gel ñuy laalante seen biir. Ba mbugal ma ñëwee, la muy nekk nekk soxna si yonent Yàlla Luut, Yàlla da ko boole ca mbugal ma ak doom Ñoom ñëpp.
ñoom ñëpp.
Kon war nañoo xoolaat seen bopp. Nit nag lépp looy défendre te bu la woon ba tàbb ci sa kër sa doom doon ko du la neex, waroo koo défendre. Kañ la Sénégal yàqu ba góor goo xam ne bu dee wax doo xam góor la, doo xam jigéen la, doo xam lu mu doon, ay jigéen di ko défendre, di ko faral? Lu ñu koy faralee mooy day défendre jigéen yi, te lim leen di défendre ay kàcc laa ki caaxaan, ay tappale, dara du ci dëgg. Kon kooku ñun en tant que gentleman, kooku mënoo koo xool di ko défendre, na xoolaat boppam. En plus góor goo xamante si nii lu jigéen waddal mu for tontom moom comme fettu jit. Man dama koy dégg mu tontu nit nga xam ne kii genre moytu leen, moytu leen, moytu leen. Man maam Cheikh mi ngeen gis ci réseaux sociaux yi, amaana bokkut ak maam Cheikh mi nekk ci biir këram.
Mën na maa am ay jukko yu bon, yu ñaaw, yu mën a toroxal jigéen, ba pare nëbbu ko foofa sama biir kër, génn ci réseaux sociaux yi di wane ne man nit ku yërëm jigéen laa, nit kuy soutenir jigéen laa, nit kuy jàppale jigéen laa. Bu ngeen sukkandikoo ci loolu bay saaga seen moroomum jigéen, yéen a ngi ci erreur bu mag. Sëb nag la ko bënn mën ca biiram.
Nga biiram, dëgg la de.
Ab sëy ak bàkkaar, papa, lu jaratee la. Nit ki bu mu def bàkkaar nga koy xas, ndax bàkkaar nit ki fa mu koy def mën nga koo yëg, nga fu muy wéetee guddi naafile jéggalu Yàlla ba Yàlla jéggal ko ko, soppilal ko ko ay yiw. Fekkee woo Ab sëy la ca xew ca biir ba tax ndaw sa ñaan baat ba tas, ñoom ñaar ñoo ko xam.
Wallaay doo ko fekkee, wallaay dëgg la.
Am na ci loo xamante ni mënoo koo xam. Sikkim nag bu lakkandoo, kenn ku ne day boxam sa bos. Maanaam waxalante bu jotee, kenn ku ne day xool li la arrangé ca mbir ma nga koy wax.
Koy wax.
Kon yéen ñi di défendre ku góor ki, fàtte seen moroomum jigéen, ëllëg ak sibir bu ngeen xëyee bëgg ne yéenay taxaw di défendre seen moroomum jigéen, ñu xar seen gat, ndax ay naafeq ngeen. Ay naafeq ngeen. Lu ne wax ngeen ko ko, mas ngaa am jëkkër rek sa yoon nga tasak bim la takkee fekku ci yow ndaw ak nangam nangam. Te wallaay la asim, peut-être am na lees waxut loo xam ne peut-être bu ko ndaw si waxoon, loxo mën naa dem gimiñ te du ànd ko tib. Donte ba léegi faraguma ak moom nag. Man maa ngi si kaabee ak waa ji ak ña koy jàppal tànk ak ña koy faral, te ña koy faral ñi ci ëpp tekkiwuñ dara démb ak tey, sëyuñ sëyluwuñ. Ñenn ñi ñu ngi ci Europe bi gën a tekkee di dara rek. Maanaam ki gën a ñàkk fayda ci Europe mooy ki ñëw ba Europe am possibilité liggéey, tabaxal sa ndey, tabaxal sa baay, nga am ci Europe bi 15 at wala 20 at, 150 mètres carrés amoo ko, amoo foo dëkk. Boo ñëwoon Sénégal da ngay luye. Malgré tout loolu yokku la jom ba nga takk sa ndikk ci jigéen, liggéey ngir am loo moomal sa bopp, nga ne ku fa yël ba nding di toppi kaa. Ñëw ba Europe war a liggéey, bërëb bi ñëpp yaakaaree tekki, nga nekk ci réew mu baax, am économie bu baax, am feebar faju, liggéey ñu fay la, nga ne ko fa yël ba nding, xëy ci deri gor ñi ba ngoon jot, am ay emprunté jeeg ñu lay duulal lu xaw Sénégal, nga fanaane koo live, fàtte sa njaboot, fàtte sa ndey, fàtte sa baay, fa nga dëkk amoo fa benn mètre carré. Boo ñëwoon tey sa alali baay ci ngay fanaan wala nga luwee jib appartement di ko fay. Tekki woo dara démb ak tey, kenn nawloowu la. Ay doomi xaraam yu tekkiwul dara ñëw di confier ci yow, ñàkk fayda. Nit ñi mel ne dañ laa ragal. Koo bëgg a attaqué, attaqué ko. Koo bëgg a wax lu ñaaw, wax ko ko. Koo bëgg a sampal, sampal ko. Nit ñi ay say emprunté jéeg ak say góor ñu ñàkk fayda di la encouragé, di xaritoog yow. Man awma ci kaf sax. Man ñooñu noonu, képp ku ma xam nga leen di fréquenté, ma dagg sama diggante ak yow. Samay xam doo nit ku baax. Man fu ñuy yàqee asgor du ma ko fekke. Kon kaa boobu noonu laa la ci. Beneen bi nag mooy ku jigéen ki, dégg nañ ay audio am, dégg nañ ay appelam, seetaan nañ live yi mu ci def, parce que mbir boo ci bëggee wax da ngay dem teewlu ko.
Teewlu ko pour xam.
Waaye dara la fi waxut, waxu fi dara.
Waxul li mën a jàpp.
Waxu fi tus. Am na mbir moo xamante ni xuru jamaa ku fay jëmbat tamaate dangaa xamul la ca biir.
Wallaay dëgg la.
Boo xamul la ca biir doo fa jëmbat di xaar mu ñor, waaye moom moo la gënoon a xam ne buy taw kenn du fubeere. Papa, ñaq du feeñub taw.
Déedéet.
Ponkal mu ne léng ko xottam, kenn mënu koo jubbanti.
Déedéet.
Ba muy dugg ci sëy bii, barke Sëriñ Bamba Mbàkke, biir na ma ne ñàkkut membre de famille ku ko woone ko bu ci dugg. Muy jaay ëllëwle, di jaay dijji marine man la koy ñaawal Sénégal yi, fekk koo xamante ni yow de un li ngay demandé si moom dalay leer na doo ko fa fekk. Papa, boo demoon ci boutique bee jënd fa tàngal jinjeer, ñëw ba sa kër di ko lekk ne day saf suukar, da ngay fen, jinjeer lay saf. Fekk nga fi góor yu responsable yi, am diine, am kilifa, teel a xëy, du guddee wàcc, jàpp seenu njaambur, di def yëfi góor, di ko wax, di fréquenté góor, fréquenté wuñu ay jigéen, ŋàbbaluñu kenn ab saak, nga leen fi yël ba nding dem tànn ka nga xamante ni kenn xamul lu muy nurool. Ba pare nga dem ba ci biir naan dama cee sentirut respect, sentiruma ci kilifteef, sentiruma ci xawma stabilité, xawma nangam nangam. Bu mu ñu fontoo booy siraayow ku tànnee na la neex loo ci gis baja. Yaa gënoon a xam ne lii kii la doxaan nii moo lay takk te kii ngay sëyal. Bu ñu fontoo nag, bu fi mu victimisé wu nit nag, gis nga boo risqué, risqué rek, mais boo demee ba mënatoo dem, da ngay génn nga ne carrément damaa yaakaaroon ne su ma ci duggee dinaa ko mën a changé, dem naa ba àgg mënuma koo changé, day gën a pire, génnaat naa ci. Yaa moom sa bopp. Mais di créer ay situation nag, sëñ bi, am na foo xamante ni li ngay demandé mënoo ko faa am. Mënoo génn ko bandi sëy ko imam.
Mënul nekk.
Mun sa ne ci lii nga ko xamee, dem ci xew yi.
Dugg ci kaa yi, ànd ak jigéen ñi, di wax waxi saret, di def yëfi saret, di def ay manquant kunka ci lii nga ko xam, ci lii nga sëy ak moom, lii la lay yoree. Bu ñu fonto ah, sa morom nekku fi. Ba ngay dugg ci moom taaloo live wax ne lii laay duggee ci moom. Kon boo génnee ci moom, bul dem ci ay live di wax. Ñàkk fayda nag weesuwul sëb say tas ngay dem ci ñaari live yooyu noonu defu wax sa vie. Kooku moom matoo matoo kat. Ñooñ ñoo takkee woon sëb say, ñoo yóbbu woon première cadeau, ñoo seedee woon ca jàkka ja. Amoo ndey, amoo baay, amoo kilifa. Maanaam Yàlla nañu Yàlla sutural dal papa ba bu ñuy takk jigéen, Yàlla nañ takk jigéen ju am kilifa. Yenn genre type personne yi, yow sa rakk bu jigéen yabu la ba koy indil sa papa ne la papa may ma kii. Man sama rakk bu jigéen yabul sama papa ba koy indil yenn genre góor yi naa ko papa kii nga may may. Wallahi kon mu tàqale boppam ak baatam. Yéen il faut que nga màkki kilifa doo koo mën a def. Beneen bi, yéen ñi jigéen ñi taxaw fii naan ay da ko joxoon 150 000 argent de poche, da ko yéen kat leen seen xol fële. Xaalis mooy lan? Nit ki mën na lay jox xaalis, yàqal la loo xam ne xaalis mënu la koo defaral. Wax naa ko, waxati ko, xaalis du dara. Stabilité moo ko gën, respect moo ko gën. Sa jëkkër nga jëkkër dañ koy tiitaroo papa. Sofia rusut foo rombee mu ne sama jëkkër a ngi ne di dem. Jëkkër dañ koy tiitaroo, mais jëkkër joo xamante ni wóor moom wax dëgg Yàlla nag, man moom franchement parler, man xaw ma ci ban Sénégal lañ nekk di dund quoi. En tout cas daal dañoo sonn, sonn naan dégg ngeen, lijjanti leen seeni problème fële, bu leen ñu sonal, bu leen ñu sonal. Ay xol bu rafet la yor fii, kan moo fi war xol bu bon? Ku yor xol bu bon? Mais nañ ñu suñu jàmm quoi quand même. Yéen bu ngeen dee yëg, kenn du yëg, bu ngeen daanoo ñëpp yëg ko. Mais nañ suñu jàmm quand même.
Man daal su ma la déggee.
Ku góor gi nekkul ci dëgg, ku jigéen gi nekkul ci dëgg, ku tànnee na la neex nag, loo ca gis ba ca. Lii mooy dëgg. Góor ñu baax yaa ngi fi, góor ñu góore yaa ngi fi, ñi la mat kilifaa ngi fi, ñi am respect ci yow ñi ngi fi, ñi la mën a yilif yiir la ñi ngi fi. Boo ko bëggoon da koy dem wuti. Li ngeen di xeeñoo nag da ngeen koo diwoowul. Kenn ci ñoom bugg ci góor gu baax. Bu ngeen ko bëggee xam ngeen fa ngeen koy wuti. Bir na ma ci Yàlla ne bu xooloon contact am, ay góor ñu am fulla, am responsabilité, di teel a xëy di guddee wàcc, ñu ngi koy message, du ne leen di ignorer. Buzz moo leen di rey ak ku xew. Loolu nag mi ngi noonu nag, Yàlla nag mayewul lépp.
Kon yow daal, maanaam su ma la déggee li nga wax fi yëpp, man benn tënk laa ci am, mooy que ni ñoom daal li nga naan ñoom parfois dañuy fàq yar du duma seen bopp. Loolu moo leen dal.
Kese. Olof Njaay ko wax, Olof Njaay neen ku fàq yar di duma sa bopp waroo jooy. Te booy dañuy fàq ay yar di noq seen bopp ba pare di yuux. Yàgg naa la ko wax de. Barki Sëriñ Fallu Mbàkke, ki la tere nekk ci jàmm, boo ko bàyyi nekk ci jàmm.
Nekk ci jàmm, dëgg la.
Ah, booy nag xam ne li leen di may jàmm dañ ko nanguwul def. Ci caaxaan lañ bëgg a nekk tappale. Bu ngeen nekk seen caaxaan tappale ba seen yàpp saf ñeex nag, ngeen ñëw ne ñu kaay leen wax ci caaxaan yi ma nekk nag tappale yi suñu yoon nekku si. Bu leen ñu fondoo.
Kon daal su ma la Kon daal su ma la déggee daal mooy ko ni nii daal bu ñu ko continuer, tas yi dina gën a yokk, noq yi dina gën a yokk.
baax xam nga ni nga koy wutee. Xam nga man dama la ko waxee fii, kañ laa la ko waxoon? Daaw.
Yàgg na de.
Nee naa la booy tasaguñ, booy noqaguñ leen, booy laayifaguñ. Dinañ laayifaat di saaga góor, dinañ laayifaat di saaga góor, dinañ leen noqaat, dinañ gën a tas. Wallahi lasim, te lu wér laa la wax nag, barke Alxuraan. Tax nañ dem, nañu dem. Gis naa fi ay sëy yoo xamante ni si TikTok bi, wallahi lasim, daanaka turu sëy moo fa nekk rek. Mais du dara. Sëy avant tout sutura. Mais lu ngeen def dugal ko ci TikTok bi, bu ngeen xuloo ñëpp xam ko. Am na jigéen ñoo xam ne nii buñ xëyee mer rek ci seen statut nga ko njëkk a xamee. Ñooñu amuñ bàmmeelu biir, amuñ bàmmeelu biir. Ndaw si ba ci biir yi waxam sax da ngay dégg muy tudd ay jabari jàmbur, dem na ba ciy tuddaale ay jabaru jaamaan. Jabaru jaamaan kenn da kaa mas a dégg ci dara. Nga dem ba laaxaale ko ci say wax, nga xam ne ñii amuñu bàmmeelu biir, lépp loo leen wax dinañ yebbeeku ba boole la ci.
Dëgg la.
En tout cas Yàlla nañu Yàlla may jigéen ju am kilifa.
Amiin.
Képp ku am jabar ju am kilifa, waatal ci Yàlla ne am nga jabar, ndaxte dina jomba def yëfeer yi naccee du koy, ndax am na kilifa, ndax dina xalaat ne su ma defee nangam sama papa yëg ko ray ma, su ma defee nangam sama yaay yëg ko ray ma. Bu la Yàlla di may tamit na la ma Yàlla may góor gu am kilifa, ndax di nga jomba def dara sa mag di ko dégg, wala sa baay di ko dégg, wala sa yaay di ko dégg, wala say nawle yi nga dëkkandool di ko def. Man am na yoo xam ne bala ma ko def ci TikTok wala ma ko ciy wax, dinaa xalaat sama ginnaaw bu baax a baax a baax, ndax maa gën a maay suñu caatu kër, maa gën a nekk xale suñu kër. Nanguwuma mukk nit di yàq sama liggéey bi yaay di ko jaaree ci man.
Nanguma nit di saaga sama yaay tamit dëgg, saaga sama baay tamit dëgg, ma di ko jaaree ci man. Mais ay gor soo xamante ni bañoo ñàkk fayda ngir am xaalis, bañoo wayadi, bañoo doyadi, du n'importe quoi. Ba pare yow nga ne kooku ngay dugg pour sëy ak moom, ba pare bëgg ñoo fonto. Alal du dara. Ay da ko doon jox 150 000 argent de poche, da ko doon def lii. Sëñ bi, lu la waay may boo liggéey am ko. Barke Sëñ Tuubaa, Yàlla tënkul wërsëgu kenn ci kenn. Kon loolu bàyyi leen ko. Nit ki dina la may alal, yàqal la loo xamante ne alal mën la ko defaral. Respect moo gën alal. Nga mën a tiitaroo sa jëkkër, waaye diw ko sa jëkkër nga ne ñeexu nen. Ah cam, ah cam, loolu baaxut, neexut. Ah wulay harmonie sax du neex. Ah harmonie.
Ah non, contraire bi lay doon nag.
Yow yaa leen di harmonie.
Ah di boo ko deful doy def. Am ñëw nag am na lu lay harmonie sax.
Man de yow kon de bu yoboo mu ñëw ma jaay ko ci lii. Gaawal, maa ngi daanu. Wóor na Yàlla, ma góor ñoo xam ne moom dama leen di xool rek, sama xel ñaaw ci ñoom ni ñii, est-ce que mën nañoo xeex. Di yet yeti mel ne góor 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 wala bab.
Am nay punkal yu baax de.
Déedéet, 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 déedéet.
Am nay punkal, am na.
Déedéet, Déedéet.
déglu ma. Mbaw.
Bu génn nooyee gi, génn pataase gi mënut a ànd ak nangam. Moom kay lépp noonu la.
Mais am na ñoo xam ñoom moom seen yaram de, Mbaw. Am na ñoo xam ni moom tawa.
Affaire du question de moom yaram de. Moom yaram de.
Loo bëgg a foofu da ngay bañ mu nëbbu quoi.
Man daal, en tout cas.
Biir bi.
En tout cas, xam naa li ma lay wax. Barke Serigne Bamba, xam naa li ma lay wax. Am na ñoo xam ne ñii, am ñoo xam ne kontaan nañ ci seenub sëy de. Yenn jëkk xam nga, maanaam nitu yaram mën nga koo doon sax, mais ku la gis xam ne kii nitu yaram la, mais góor Yàlla dëgg a ngi nii.
Waaw, taxaw na physique ngay xam ne kii daal góore na quoi.
Yàlla moo ko bindee yaram, mais góor Yàlla la. Même yow da ngay xool xam ne ñii du ñooy góor Yàlla.
Bu métti rek dañuy bàyyi.
Nooy ndoxe dañuy yëbbu ay palmaan lañ.
Waaw, bu métti rek ñu daw.
Ah cam, waa gën a xam li ma lay wax, gàdduy tànk dara lañ ci mënul.
Mais mën nañoo gàddu seeni tànk, loolu dara nekku ci, boo mënul kee mën.
Ponkal mee ko gàdduy tànkam, foo jëm ak moom? E bàyyi ma yow. Ay jàmm may jàmm. Góor daal di fi góor man yenn forme yi bu ma ko Yàlla joxoon, wallaay la saa su ma xëyee maa ngi ci salle de musculation yi.
Toj sa yaram.
Billahi wallahi, toj sama yaram bii, liggéey ba ku ma gis xam ne maam Cheikh mii mi ngi jug ci yaram. Mais yow daal, nu mu gën a nooyee gënal la, nu mu gën a féminin gënal la, nu mu gën a lambaxee gënal la, nu wax ji gën a nooyee gënal la. Yaa bon ba pare yor sa bu la tonto rek nga saw ak mën a doon ay mbow ngaala mii moo mën a tontu. Booy jigéen yi, yéen lay waxal, succès du dara, siiw du dara. Sëy koo xamante ni kenn xamu ko ba pare mu respecté la, doo ko rusa présenté fenn, wallahi dafa gën sëy ku ñëpp xam ba pare foo ko gisee sa xel miy teey, kenn du la naw, fu say mbokk dajaloo doo ko fa ñemee yóbbu. Buñ ñee tëll ñëpp di wokkante sa jëkkër ji di ko tibb tibbee mel ne jinjeeru xew, daray àdduna jaru ko. Ah, jëkkër diw di de, macha Allah, wax dëgg Yàlla yiw na, baax na, am na diine, ba mu ñëwee ñëpp ko jox cër. Waaye jëkkër diw ji ñëw di woo ko soo kay gàddi saag di limbax limbax mel na jéegub jaan, yaa bon. Fekk li duuf ci cin wi, li duuf ci nag wi ngay xëccoo butit di daw. Jëkkër daal na doon góor daal. O man nun ñaar ñii ni nu toogee nii, bu nu fekk da nga xam ne ñaari góor Yàlla taxaw, waaye moom ak keneen ka muy laaye fal rek rek dégg naa muy laaye fa kooku naa ko chéri, ma ne ko sax yaay góor nu muy jàkkaarloo mu ne moom góoram naa ko chéri. Te àdduna ngi bëgg a tukki, daw si leen. Ñoom ñaar moom war nañ leen di surveiller ñoom ñaar. Billahi chéri la ko wax. En plus li ma ci gën a naqari mooy ma dugg ci commentaire yi, gis benn femme bu koy défendre, am ku ne waa série laa dégg de, mën naa koy arrêté kii, ñëpp lay wax série. Ma ne ko kii mi ngi yokk ci xar mi karaw di. Ñaan nga Yàlla sa baay yeewu naan xaritam série. Am na Ñoo xam ne si li ñuy défendre
Nu mu xalaat barke Yàlla, am ñoo xam ne mu xalaat, billahi wallahi, duñ sóoraale fa ñëw.
am na Maam, am na ñoo xam ne la ñuy défendre, boo summi woon yëre boobu noonu bëgg koo solol seen baay ay ne mbuy
Duñ ko so, waaw.
Lépp lo bépp place boo taxaw di ko défendre nag, teggil ka fa toogoon nga teg fa sa baay ba xam dina jekk.
Wala nga teg ko sa yaay rek.
Kese. Wala bu sa baay dee woon tey mu ñëw ne mooy doon sa yaay ba xam ni nga nangu. Nañu waxante dëgg. Wala sa jëkkër dee woon tey mu ñëw ne moo lay doon takkaat la ba xam di nga ko nangu. Wala sa doom war a judd ci hôpital bi ñu ne doom ji di judd bu juddoo moom diw sàngam mel ni ci TikTok bi ñoo nar a bokk. Ba ci ba boo amee fulla foofu nga koy reyee. Kon bàyyi leen caaxaan, caaxaan baaxut. Parce que Serigne Touba caaxaan baaxut, papa.
Ndeysaan.
Maanaam ñoom dañuy défendre ay causes yoo xamante ni kenn ñaanu Yàlla muy yeewoo sa kër. Man de Yàlla na bu ma ko Yàlla teg doom ju ma nar a am mu nar a mel ne ñooñe, Yàlla na ko Yàlla teel a jël, ndax ko gàcc ak famille la. En plus ñooy en bilay li nga wax daf ñooy encouragé xale yi pour ne maanaam pour góor gu jigéen amul problème quoi. Genre xale yu jigéen yi dem di tafu ci seen kaw, billaay daf maa neex, xol bee rafet, yow xol bi dara nekk ci, da bëgg yaayam, dafa galant, jantal. Damay ma ku ma déggati nga wooyee kooku ma.
Déet waay.
Gentleman fa jantal, déedéet déedéet kay, déedéet. Dana na ko woowee leneen kay, jigéen meen kay wala nangam nangam, loolu mooy gentleman moom. Wallahi du jantal maam.
En tout cas nag kéemaan.
Waaye dama daal li may ñaan képp kuy dem di défendre ngóor soosu noonu, Yàlla na la Yàlla may jëkkër ju mel noonu, sa baay xëy mel noonu, doom ju góor joo am mu mel noonu, sa mag yu góor yépp xëy mel noonu, ñi dox di wii.
Waaw, dina.
Waa di nga xam foo jëm yow.
Ak looy wax.
Ak looy wax. Bu nit ñi génnee seen mag yu góor yi nga génnee kooku. Muy waaw.
Nga xam Nga xam ne looy wax.
Da nga xam looy wax yow. Ñu ne laa waxal looy wax, ñu ne la Yàlla ne la li nga doon défendre nii moom laa xëy may la ko tey.
Waaw, di nga xam looy wax yow.
Li ci naqari mooy da ngay dugg ci commentaire yi, booy jigéen yi tatt xoonam naan yéen ñi amagul jëkkër lii moo fi des. Ku ma dégg nga commentaire loolu ma noq la, loolu desu fi. Góor Yàlla yaa ngi nii ci live bi fees fi dell xeeraay wow comme entraîné ba mel ne xeer.
Gaa yaa ngi fi de ak Sëñ
Ñi ngi fi de. Barke Sëriñ Bamba mi ma yaakaar, góor Yàlla yaa ngi ci dëkk bi saf góor dëgg doon ay baay
Ci live jàpp.
Ñëpp kuñ ci jàpp nga woo sa yaay.
Fi sama ndey.
Waaw, Yàlla bu ma la jaay ci lii. Waaw, gis nga lii yaa ngi koy xool nag lu di ko ñàkkal fayda.
Maa ngi koy xool ni waaw.
Gis nga lii xottu gerte bii ci biir lañ koy natee, 10 000 francs la jar. Barki alxuraanu kare waa ji may wax nii sax bu ma ko ci jaayoon këram dégg jàmm. Léegi moom du taas moom.
Lu ko defar sa waa ji Ablaye Niang.
Ku ci bëgg na nga woote ci numéro bii 76 298 72 50. Bindal leen mi numéro boobu 76 298 72 50. Fan yii nag gars yi dinañ ne li ngay jaay garab yu yàgg lum say bëri na, waaye man lii dama neexul, tas gi booy di tas ndax sama jëkkër paaka bi daa ñëwut moom neexu.
Waaw, loolu du doxut moom.
Neexuma, neexuma, dama bëgg ngeen xale yu jigéen yi maanaam muy nangam daal di yàgg di neex, gaawal maa ngi daanu laa bëgg a jógee ci jële ci réew mi di takki ferekataali cuuraay sa jëkkër naa la gaawal maa ngi daanu. Loolu bëggatuma koo dégg, jéeg buy dem marché ci pot tamit bëggatuma koo dégg.
Ah.
Waaw.
Yëpp da nga ko bëgg a jëlee ci réew mi daal. Bëgg
Dama ko jële ci réew mi te maanaam du caa génne loo xamante ni ay mbir la yooyu jël pour non genre. Am na loo xamante ni tawat lay doon ci doomu aadama.
298 nga wax, 76 50. 76.
72 50.
Ah, 76 2 200.
Non, 72 298 72 50.
Ah.
Am na WhatsApp, am na kii, boo ko wooyee rek boo ne ko maam Seex moo ne nangam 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 dana la ci waaw. Wala tamit ku ci jokkoo ak man tamit dinaa la mën naa la koo jaay.
Ah, yooyu am nga yum la ci jox.
Waaw, bii échantillon la maanaam bii nag Yàlla dogal na ne moom bii moom dama koy assuré moom, képp ku bëgg mën ngaa ñëw ma may la ba pare, bu baaxul bul fay, waaye na nga am ngor, bu baaxee nga woo ma ne ma baax na.
Bii nga ma joon.
Bari yooyu loolu kenn du ko wax, du ma ko defati de.
Saa leen day essayé de waaye.
Man nag papa damaa doon nit koo xam lépp loo may jaay loo ne ma day faj, balaa ma koy jéem a di ko jaay nit wala nangam nangam dinaa ko jéem a xool ba xam. Waaye lii moom papa Serigne Saliou Mbacke, dootuma ko defati. Maanaam takk say godaas ba pare amoo terrain boo footballé.
Ah, xam naa sa caleçon bon na de, gisuma la de, waaye xam naa.
Kenn du ko wax, waaye yooyu ñu avancé tuuti. Yooyu kenn du ko wax, yooyu baaxul, yooyu kenn du ko wax, papa, yooyu baaxul.
Ay.